Borom bi subhanahu wa taala mi wax ci saar bi di sootu An'am, aaya 55 ak li ci topp, mu ne: wa kadalika nufassilu l ayat wa li tastabina sabilu l mujrimin. Ni ki noonu nag ñun Yàlla ci ay jiitu mu tudd ko, mu ni noonu la ñuy faram fàccee nag ñun, noonu la ñuy teqalee, détaillé aaya yi, kawteef yi, te it ngir mu daal di leer yoonu ñi nga xam ne ñooy ñi jàdd yoon, ñi nga xam ne ay criminel lañu, di ay tooñkat yu mag, seen yoon. Kon aaya yi day faram-fàcce, leeral ko, leeral yoon yi nga xam ne ay yoon yu juunu la, safaanu yoonu njub ak yoonu dëgg. Gannaaw bi mu leeralee tamit yoonu njub ak yoonu dëgg. Kon li iqamatul xujja, kon alquran Yàlla da ko wàcce muy taxawal lay ci mbindeef yi. Moo tax Yàlla subhanahu wa taala ne yonente bi alayhi salaatu salaam: li tundira bihi wa man balagh, ngir nga woo xuppaatee ci ak képp koo xam ni woote bi jot na ko. Moo tax Yàlla subhanahu wa taala mu ni: qul inni nuhiitu an a'buda alladina tad'uuna min dunillah qul laa attabi'u ahwaakum qad dalaltu idan wa ma ana min almuhtadin. Mu ni yonente bi alayhi salaatu wasalaam, na nga wax ni man de tereef na ma may jaamu li nga xam ne ngeen koy woote du Yàlla. Na nga wax nga ni man de duma topp seen li ngeen jëng jëm ca ci seeni passion, ndax su ma ko defee de kon dinaa sànku te duma bokk ci nga xam dañuy gindiku. Kon yonente bi alayhi salaam, borom bi da ko wax sax mu wax tere goo xam ne terees na ko moom muy jaamu lu ñuy jaamu te du Yàlla, muy bokkaale. Kon day wane ni li mooy mission bi nga xam ni moo tax mu ñëw, mu jëfe ko ba pare digal ko nit ñi. Mooy ni borom bi subhanahu wa taala du gërëm mukk, du nangu mukk ñu koy bokkaale keneen ci jaamu gi ñu koy jaamu, gépp gi xeetu jaamu nag, moo xam jaamu Yàlla xol la, lu mel ni yaakaar, wéeru, wakkirlu, wala lu mel noonu, moo xam ñaan la wala julli wala lu mënti doon, nizar, rendi nga jagleel ko ku dul Yàlla. Boo ko defee dee, yonente bi alayhi salaam nee na man mii su ma ko defoon dinaa sànku. Kon nag ku dul yonent bi jarul wax. Mu ne: qul inni ala bayinatin min rabbi wa kadabtum bih ma indi ma tastaajiluuna bih inil xukmu illa lillah yaqussu lxaqa wa huwa xayrul fasilin. Mu ni kon na nga wax yow yonent bi nga ni man de damaa nekk ci mbir mu leer, kon lii ma nekk du lu ñuy jeexaatu, waaye xam-xamu wax yu la bu leer naññ jóge ci borom bi subhanahu wa taala, di ay firnde, di ay lay yu leer naññ. Moo tax mu ni kon gannaaw loolu nag ngeen daal di koy weddi. Kon xam ngeen ni ay firnde yu leer ci ñëw ba pare ngeen weddi ko. Kon nit ki bu nga xamee ni lay taxaw na, firnde yi leer na, amatul droit di déng déngi déng ak ñàkk nangu li nga xam ne mooy dëgg.